Maa leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk turam ak santam, di leen ziyaara, di leen baalu ak waaye di leen baal, di leen wax ni seen xarit, seen soppe Aïda Moubaye moo fi teew ci seen émission Pencum Barham, fii ci seen YouTube Pencum Africa. Ma ciy ànd ak nag Soxna Amina. Soxna Amina, ziyaar naa la.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, Cheikh internet, maa ngi leen di nuyu, leen ziare bu baax a baax a baax. Tey nag ñu ngi ci la chaîne du bien et de la beauté, Pencum Africa. Ñu ngi ci émission bii ñu naan Pencum Barhama. Soxna Aida, maa ngi lay ziare bu baax a baax a baax.
Delloo ziyaar, Soxna Amina.
Waaw, Soxna Aida, lan nga ñu indil tey ci plateau bi?
Waaw Soxna Amina, comme ni nga ko waxee rek, xam naa ne damay ñëw rek comme ni ñu daan dooree saa su nekk rek, daal di ubbiwaat xol yi comme ni ñu ko daan defee. Keroog ba buur waxee ni yow kenn du julli juma tey, gaa yépp tiit bay rëf-rëfi, billahi bay du seen moroom. Keroog benn waxtu fekk na Bay Ñas génnee néegam jëm juma ja moom, sikar sa dar ko muy bëngee bay, billahi bay amul moroom. Ba baay yegsee ca juma ja moom, mimbar ba Ceerno Jallo jóg noddu ca kaw, baay ni bëreet, xutbaam ba mel ni ay xalam. Soldaar ya buur ba yónni woon dugg ca juma ja julli ñoom, baay jiite leen ak taaram ba baay, billahi baay amul moroom. Ba baay yegsee ca kër ga moom, woona Senghor ne ko ñaara ngi, sama kaala gi kenn du ko laal, néega bi Yàlla bi kenn du ko laal. Lii am ci réew mi bu mu amaat, su amatee danaa la faat. Ku weddi laaj ma Abraham, man bàyyi ma bëggoon a toj Kaaba ga. Bul jël sa loxo jox ko jaan, xanaa de yow ku repp nga, mbaa nga mel ni dof yee ca faan. Yow bul weddi gaayu baax. Lay lay la la, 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 lay lay la la. Waaw Soxna Amina, dama koy daggee fii rek, xam naa ni.
Ah, macha Allah, am na solo, macha Allah. Xol yi fees nañ, xol yi tooy nañ, kontaan nañ ci torop ñi nga ubbee moom, macha Allah, kontaan nañ ci. Waaye léegi nag Soxna Aida, lan lañ am comme thème ci kër gi tey?
Waaw Soxna Amina, comme ni nga ko waxee rek, saa su nekk rek nii lay demee. Waaw, suñu thème tey nag mooy jigéen ñi démb ak jigéen ñi tey, différence jigéen ñi démb ak jigéen tey. Am lan moo tax bi ñuy wax jigéen waxuñu jigéen rek, waaye dañoo indi jigéenu démb ak jigéen tey? Lan mooy différence entre jigéen démb ak jigéen tey?
Waaw Soxna Aida, macha Allah, thème kër gi tey am na solo bu baax a baax. Jigéenu démb nag ak jigéenu tey, bu ma ci dee wax dama ciy sawar bu baax a baax, parce que boo xoolee démb ak léegi bokkuñu. Jigéenu démb am na qualité yu nekk ci ñoom, am na valeur yu nekk ci ñoom, instant bii nii gisatuñ ko ci jigéenu tey. Olof Njaay na danaan fu ndox daan taa, saa boo demee nga fekk fa tepp tepp, waaye fu mu toll nii moom, ah, bëreetul de. Jigéenu démb ak jigéenu tey moom am na différence bu mag a mag, comme ni ñu koy waxee souvent.
Waaw Soxna Amina, parce que tamit soo xoolee man li ngay wax ni dama la ciy fekk si rek, parce que pour man suñu waxee jigéen démb ne jigéen tey rek, kon si diggante bi am na lu fa nekk, ndax jigéen moom jigéen rek la. Waaye tey jii nii soo xoolee tamit yenn yi parfois sa xol day metti, parce que jigéen ñi démb dañoo amoon loo xamante ni que dafa nekk loo xamante ne lu rëy la. Muy lan? Parce que jigéen ñooñu noonu dañu amoon jom, am ngor, personnalité, valeur. Ñu nekkoon valeur yoo xamante ne dañ ko daan def ci seeni doom, ba xale yi fu ñu dem rek dañ koy yóbbaale. Waaye tey soo xoolee jigéen tey dañoo jël valeur yooyu yëpp gas ko ba mu xóot, daal di suul, indi loo xamante ni que ni liñ naan roy ba foofu dàkk. Ñoom loolu lañ def. Parce que tey jii jigéen tey soo xoolee dañoo jël nasaraan gi, roy leen, roy leen, ba tey jii ñun dañuy dem sax ba romb limite yi nga xamante ne nasaraan yi dañ koy def, ñun ñuy def lu raw loolu noonu. Parce que tey jii ñun jàppee nañ suñu bopp ay tubaab lañ, ba nga xamante ni que ni lu ñu neex def, fu ñu neex dem. Est-ce que loolu yoon la?
Ah, loolu moom du yoon, ndaxte fu mu toll nii lépp ci waajur yi la rek, ndaxte waajur yi lu ci mel ne waajur ak doom dañoo xaw a manqué communication ci fu ñu toll nii, ndaxte suñu waajur yi talatuñu, amatuñu jotu boo xamante ni ñu ngi toog di éduquer comme ni ñu daan éduquer wee bu njëkk ba suñuy doom. Ndaxte boo xoolee ku ci mel ne suñu maam Fawade Wele, nga xool ku ci mel ne suñu maam Maam Jaara ak jigéenu Talaatay Ndeer ak yeneen jigéen, yeneen ak yeneen ak yeneen jigéenu démb yi laa lay wax nii de, ak jigéenu léegi mënuñoo bokk, parce que communication bi amoon bu njëkk ba, comme ni nga ko waxee, lu ci mel ne jom, ngor ak kersa ak yeneen ak yeneen amatul.
Parce que léegi da ngay romb jigéen boo xamante ne bu soloo ba romb la da ngay tiit, photocopie moom lay demee. Ñu ci bëri dañ koy wax, am na ñu xoolaat solin bi, xoolaat jikko yi, xoolaat doxin bi. Tamit suñu waajur yi ñu jéem a am nu ñu def ba yaraat seeni doom, ndaxte liggéey bi baax na torop de, mais tamit nga toog nga yar, éduquer say doom. Lu ci mel ni jigéen, jigéen dafa nekk loo xamante avenir la, avenir boo xamante ne kenn xamul daf fu mu commencé, kenn xamul tam fu muy yem. Kon nag ngalawaay nañ ci bàyyi xel.
Waaw soxna Amina, comme ni nga ko waxee rek, xam nga tey jii nii soo xoolee dafa am loo xamante ni que lu bëri dañu war a delloo si xel yi, toogaat xoolaat suñu bopp. Parce que tey jii nii yow soo xoolee segam suñu borom ci boppam moo njëkk a jël jigéen teral ko. Kon jigéen war na toog xool benn cër boobu rek. Lan moo tax tey jii nii Yàlla mënoon na jël keneen ak keneen def, waaye tey mu ne jigéen? Tey kon jigéen ëmb na lu bëri. Tey xoolal tey jii nii àdduna ak li ci biiram. Tey képp koo fi gis mu nekk doom bu baax bañ koy ba ñëpp di ko sukkal, di ko raamal rek, kooku jigéen moo ko jur. Tey soo xoolee ministre yi, soo xoolee tey député yi, soo xoolee tey ba ci président de la République yépp, jigéen moo leen jur. Mais kon tey jii nii, est-ce que nga jàpp ni tey Yàlla ji fi nekkoon jamono jooju di maye loolu yëpp, est-ce que Yàlla jooju moom moo fi nekk ba tey? Parce que fan yee passé dégg naa benn kilifa mu ne Yàlla ji fi nekkoon jamonoy maam, Yàlla jooju mooy Yàlla ji fi nekk ba tey. Mu ne waaye jigéen ñi fi nekkoon jamono jooju noonu ak jigéen ñi fi nekk tey moo nekkul différence, ndax Yàlla ji doon maye ba tey mu ngi maye, waaye daa gisatul kuy ñaan.
Dëgg la.
Te loolu noonu, kàddu boobu noonu dafa nekk kàddu gom te ne dafa diis. Parce que tey mag ñi dañ daan am sañ-sañu toog jàkkaarloog borom bi, duñ ko proposé de, mais dañ ko daan imposé.
Dëgg la.
Parce que tey jigéen bu amee sañ-sañu toog farankulaay dóor ay rakkam ba pare daal di fëgg dënam ne yow borom bi dama laa ñaan nga may ma doom ji ñëpp xam, Yàlla defal ko loolu noonu. Mais jigéen tamit, jigéen kon am na fu ko Yàlla teg.
Am na fu ko Yàlla
Kon tey man sama gis-gis bu gàtt, ñun jigéen ñi dañoo war a tëjuwaat si biir néeg yi, toogaat xoolaat suñu bopp, ubbi suñuy néeg, toog farankulaay jàkkaarloog borom bi, xam nga tuub li nga xamante ni que moom la ñuy jot a def ngir suñuy avenir doom. Parce que tey tamit metti na trop daal, metti na trop si génération bi nar a ñëwee ji. Man génération boobu ñoo ma gën a tiital.
Dëgg la, dëgg la, surtout ma génération bii di waaj la ñëw, nga xamante ne instant bi daal jigéen ñi ci boppam ñoom ñoo ñàkk seeni valeur ba pare. Du ma ne ñëpp nag, du ma ne ñëpp, mais am na si ñoo xamante ne amatuñu benn valeur, amatuñu benn valeur, ndaxte ku la romb tey jii di dem da nga yaakaar ne sax ne kii ndax ay kilifam ci ay kilifam la bàyyee ko, te fekk demewul noonu. Waajur ñoo topp seen bakkanu doom ba bëgg leen a lor, ñu ngi topp bakkanu xale ba bëgg leen a lor, surtout maa jigéen nag.
Waaw, parce que ñun soo xoolee suñu waajur yi dañ daan jël seen doom bu jigéen ci bi mu nekkee xale, nekk lu ndaw, ñu lay taf ci seen bopp, di la xamal ni kat bul jege góor, wala ñu naan la boo demee ba nga xamante ne gis nga lii, xamal ne lii nii âge bi boo fi tolluwee lii ngay gis, parce que lii loolu noonu mbaax la. Chaque weer dina ñëw si yow, nii lay ñëwee si yow, bu ñëwee si yow nii ngay fagaruwee, nii ngay fagaruwee. Waaye tey jii nii yaay yi amatuñu jot boobu, dañoo jël xale yi rek sànni leen ci mbedd bi, ne mbedd bi yaral ma sama doom. Te mbedd bi donte que am na lu mu war a def ci xale bi, waaye yow yaay nekk fondement bi. Parce que soo xoolee mel ni maam Kocc Barma, parce que soo xoolee maam Kocc Barma mës na di muur doomam pour mu sëy, ñu ne ko na ñëw yab doomam, waaye dafa ñëw rek daal di sumbi ay dàllam, jël mbaxaneem teg, daal di dugg si biir néeg bi. Ñu waar ko ne ko Kocc kaay muur sa doom. Doom ji mu ne muur na ma ba pare, yab na ma ba pare. Ñu ne ko ah yab na lan la la yabee? Mu ne sama papa nee na su ma demee naa oyof ba mel ni dàll, naa muñ ba mel ni dàll, waaye it naa oyof ba mel ni mbaxane. Mu ne beneen bi mooy naa bëri sutura ba mel ni néeg. Loolu moo tax bi mu ñëwee mu sumbi daal li, teggi mbaxane bi teg, daal di dugg si biir néeg bi. Kon tey jii bu ko yarul woon yar boo xamante ni que ni bu defee rek mu xam ne que carrément que ni lii sam papa def nii am na lii moo tax. Waaye tey jii nii xale yi tey koo ci wax da ngay taxaw fii yuuxu ko, gëdd ko, ah ba si yàgg nga jël yat dóor dóor. Te ñu te mag ñi daan nañu woon dóor, dañ daan xaar ba suuf sedd ñu woo seen doom taaj ko wax ak moom. Ah waaye tey jii nii soo gisee jamono soppeeku na soppeeku goo xamante nii, ah franchement man daal moom yéemu naa ci xale yi.
Ci yarin bi la rek, ndaxte comme ni nga wax ci suñu maam Kocc Barma, xam nga xale bi bu déggul woon, buñ ko yarul woon, tey jii li mu tegee dàll bi, teg mbaxane bi, dugg ci biir néeg bi, su doon man la duma ko xam, ñeneen ak ñeneen tamit duñ ko xam. Mais ci yarin bi la, ni mu ko yaree, dafa yar doomam, dafa éduquer doomam ba mu xamante ne li mu def si ñooyu mu def, doom ji ñëw wax na. Kon nag nañ yaraat suñuy doom bu baax a baax, nañu xoolaat suñuy éducation doom, am na ci solo bu baax a baax. Lu ci mel ne tamit modernisation bi léegi, suñu mbokk yi dañuy roy ci tubaab bi, dañuy roy ci tubaab bi du trop, ndaxte da ngay gis koo xamante ne tey publicité bi génn, ñu gis tubaab bi lu mu sol, nga ne yaay lii da laa bëgg, yaay ne la jaru ko sax, kaa ñu dem marché ma jëndal la nga sol, te xamoo lan moo tax mu sol ko. Parce que ñi nga xamante ne ñooy sol yére yu bon yi di ko wane ci télé bi, ñoom meluñu noonu de.
Meluñu noonu, mais ñun suñu genre gi ñun ñooy roy ci ñoom, te fekk na ne ñun li ñuy roy ñi ngi jouer avec le feu. Nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax.
Waaw soxna Amina, xam naa ni moom instant bi nii baraade bi ni may xeeñee nii am na solo lool, ak bisaab bi nii xam naa dañu koy xoolal rek ñu xool fu mu toll.
Waaw, léegi nag da ngay def yëfu saare nii, mais amul problème.
Ah, Noonu laa mën a def.
dañuy dem ci baraade bi. Baraade bi.
Xam nga caameen laa ko sekkal, moo tax gisoo ko fi mu féete. Waaw, ba tey mbokk yi, ñoo ngi ci seen émission ëttum Barxa Pencum Barxaama ci seen YouTube Pencum Africa. Waaw soxna Amina, ba tey dañuy dellu si ci suñu émission, si suñu thème bi rek. Waaw, muy jigéeni démb ak jigéeni tey. Nii la kay nga xaw a yëngal nii sax, xam nga sama xel gën a dal.
Sa xel gën a
Xam naa ni fi mu ne nii moom damay jaay saar bi rek daal di tafu si caameen. Nga xam naa ni caameen, gis nga dañoo xam ne caameen nga, moo tax ñu sas la yi nga toog ci wet bi rek di yëngal nii.
Waaw, ci xeetu baax baax yi, ay ñoom ataaya bisaab yooyu.
Waaw,
noonu da ciy baax nag, da ciy baax, da ciy baax.
Waaw, ba tey dañuy dellu si waat ci suñu thème bi rek. Waaw, muy jigéeni démb ak jigéeni tey, comme ni ñu ko doon waxee depuis sànq. Waaw soxna Amina, parce que tamit soo xoolee man dafa am loo xamante ne daf maa yéem. Man daf maa yéem ba kër gu ma dugg ma gis ko fa rek, sama xol day tàng, parce que nan ngay amee doom bu jigéen nga war ko jël taf ci sa bopp? Waaye tey li ma gën a metti mooy doom bu jigéen da ngay jël téléphone nga jox ko tey xale bi ba pare nga tabaxal ko néeg ber ko. Loolu noonu lan nga si jublu? Parce que doom moom soo ko beree, xanaa danga ne ko kon yaral sa bopp, nekkal ci li la neex yow. Loolu moom, loolu man loolu laa gis ci néeg yooyu noonu ñuy tabax.
Loolu bu ma ko dee jàngal, dama lay wax ci mauvaise fréquentation, parce que fu mu toll nii am na ñoo xam, am na genre nit yoo xam ne boo leen di fréquenté wu, yow yaa lor sa bopp, lor say doom. Ku ci mel ne jigéen, da ngay xool ki ngay àndal, da ngay xam ci boppam ñi ngay àndal, xam ci ban askan nga bokk, am sa fulla, am sa fayda. Ñu ber la ci néeg taxul nga bon de, mais àndandoo bu bon mooy yàq nit. Àndandoo bu bon moom day yàq nit ci lépp daal, ndaxte gis nga sa morom am na téléphone, nga ñëw ne yaay téléphone laa bëgg, nga dem fréquenté sa morom, nga ñëw fekk mu am ci néegam à part, nga ne man tamit sama néeg boobu de moom laa bëgg nga wutal ma ko. Kon daal nañ bàyyiwaat xel bu baax ci xale yi.
Soxna Amina, xam naa dañuy dem seetaan publicité bi rek daal di dellu si waat suñu plateau.
Incha Allah.
Waaw mbokk yi, dañuy dellu si waat rek ci seen suñu plateau Pencum Africa, fii ci seen émission Pencum Barham. Ah soxna Amina nag, sa bisaab bi moom macha Allah.
Waaw, soxna Aïda, ñun nag consommé local bi la ñuy wax, parce que bisaab bi ci kii bi la, fii lañ ko bayee de, fii lañ ko bayee ci Sénégal. Defaree ko ci Sénégal Njaay, toggee ko ci Sénégal Njaay. Kon daal jaaraama waa Sénégal. Ñun daal am nañ bisaab bu ñuy ataaya.
Ah macha Allah daal, bisaab bi am na solo lool te tamit dina ànd ak wér gu yaram.
Am naa wér gu yaram.
Waaw, kon ba tey dañuy dellu si waat ci suñu thème rek.
Dëgg la.
Waaw, muy jigéen démb ak jigéen tey. Waaw Amina, ñu ngi woon ci yarinu xale yi tey, doom yu jigéen yi. Waaw, parce que tamit man gis naa ni doom yu jigéen yi, man boog su may wax dama naan que ni nekkatul si xale yi, waaye ci waajur yi la. Ndax waajur kat boo demee ba jël sa doom rek sànni ko ci mbedd ne mbedd yaral ma, parce que daan naa dégg mag ñi naan ñu ko sax doom boo ko yarul, ñu ko sax doom bu amul kilifa, iblis doon kilifaam. Tey jii boo jëlee sa doom nga sànni ko ci mbedd bi ne yaral ma, mbedd bi nit bu ne mu ngi ci, façon nit bu nekk rek mu ngi ci mbedd bi. Tey di nga gis kuy tux te xale xamul dara, xale lu mu gis rek loolu lay roy. Tey en plus tamit ñu demaat si nga xamante ni que mooy téléphone portable yi, parce que man Amina, téléphone portable yóbbu na sama fit, yóbbu na sama fit lool, parce que dem naa si benn kër, ma toog, xale baa ngi toog, yaayam mu ngi toog, papa mu ngi toog, ñu ngi waxtaan famille, mais xale bi lu ñuy wax yëpp mënu si dégg dara ndax téléphone bi mu yore. Te li si gën a garaaw, dañu jël téléphone yi def ko silencieuse.
Dëgg la.
Wala ñu def ko vibreur, nga jël ko dugal sa poche tubéy, bu vibré wee wala doo génne portable bi, da ngay jóge daay dox tànk daal di génn dugg ci douche bi, jël sa dala dugg ci douche bi nekk fa. Te li wala sax mën na toog di wax, yow doo dégg gone ga la muy wax. Man looloo ma gën a yéem.
Doo ko xam.
Te day wax normal te ka muy waxal da koy dégg, waaye yow doo dégg li xale bi di wax. Kon loolu noonu, est-ce que tey jii nii si xale bi la wala si waajur bi la?
Non, loolu ci waajur bi la, parce que sa doom am na noo koy yaree. Xam nga, gis nga nit ki danga pour nga yar sa doom, waroo def le tout que sa doom ragal la. Ragal bi ak yarin bi duñu benn. Gis nga, boo yar sa doom, dangay toog di waxtaan ak moom. Comme niñ ko waxee, suñu waajur yi dañoo war a def le tout que nga xamante ne seen doom yi jigéen yi ñu bañ leen a rus, mais ñu am lu ñuy joom. Jigéen dangaa war a am looy joom, nit dangaa war a xam ni ngay yaree say doom.
Waaw, loolu tamit ci la bu yóbbu fitu nit ki ba mu ëpp, ndaxte gis nga nit ki boo yóbbuwee fitam ba mu ëpp, dina bëgg ñëw ci yow ne la: "Yaay, man de daa am waaju may nekk wala lii ak laa ak laa." Mu rus ko, ragal ko, di tiit pour ñëw di la ko wax. Kon nañu ngalawaay, nañu yar suñuy doom bu baax a baax, mais le fait que ñu bañ leen a rus, mais ñu am lu ñuy joom.
Waaw soxna Amina, comme ni nga ko waxee rek, ndax nit moom su nekkee da nga ko rus, bu la wanee ginnaaw rek di nga nekk si lu la neex. Waaye bu nekkee yow dafa am loo xamante ne daf ko def ci yow ba xamante ne yow dina am loo xamante ne yow da nga koy jomm, te boo jommee dara rek, moom mu nekk feek mu ñàkk fi nekk, di nga xalaat ni kat lii su ma ko defee, ana nan laay jàkkaarloo sama waajur pour nettali ko ko. Kon loolu noonu dina tax yow lu bëri loo xamante ne que ni yow doo ci dugg, te foo mënti toll rek dangay moytu. Kon tamit nañu gën a xëccaat njaboot gi, rawatina doom yu jigéen yi. Ngal la man maa leen ko ñaan, doom yu jigéen yi. Nee nañ jigéen xelam matul, comme ni koy mag yi di waxee rek, jigéen xelam matul. Kon tamit waajur yi nga xamante ni que ñoom ñooñu njëkk a juddu, njëkk ñu si àddina, gën ñu xam lu baree bari bari, xëccaat leen doomi jigéen ñi seen wet, ngeen teg leen seen wet, ngeen waxtaan ak ñoom, ngeen delloo si leen, xamal leen réalité yi nga xamante ni que ni moom la seeni maam bàyyi fii nii. Ndax kat dañu ne kuy wàlliyaan ku nekk daa fekk sa dëkk tëggul. Te ñun ñii nii, soo xoolee suñu réew mi di Sénégal, lu ne rek am na fi. Lépp loo xamante ne dañ koy wàlliyaan feneen rek am na fi. Yow tey dangay xool tey jii nii, tey jii lan moo tax bu nee ba xamante ni que ni nasaraan yaa ngi ñëw ba fii nii di ñaw tey baas, di sol, di jënd vaccin, di ko def sol colin. Loolu yëpp pour lan la? Kon lan moo tax ñun ñi tey ñi nga xamante ne ñun ñoo moom loolu yëpp, ñu jël ko xeeb ko, ñu xeeb ko ba nga xamante ni que ni suñu doomu jigéen ñoom jàpp nañ ni lépp rek dañoo war a sol mini. Tey dangay xool doomu jigéen day woddu sër sax, toog daal di sànni ay tànkam. Soo ne ko: "Yow diw mii nii, dajale say tànk," mu ne la: "Sor naa sufees." Sufees bi ñu koy wax kay, bi nga waxee sufees jeexal na wax. Sufees, sous-vêtement, loolu noonu si biir loo xamante ne dafa war a takk ci sa yaram, si biir warul deñ la.
War a nëbbu la.
Nga jël nag li nga xamante ni que moom mooy sutura, nga teg ko ci sa kaw. Waaye tey jii nii jamono dem na ba nga xamante ni que xale yu jigéen yi amatuñu kersa. Amatuñu kersa ba pare wow bët nag. Wow bët. Tey xale bu ndaw bu am 2 at wala 3 at bu waxee ba ne nii loxo yi ak tamit waxin bu bees bi, franchement man sama bopp day metti sax su may wax si yéen.
Ay yaama gën a xam ak yooyu noonu. Yooyu noonu dafa doy waar.
Dafa doy waar, dafa doy waar lool lool sax.
Daal mooy loolu. Léegi yow, ban conseil ngay jox suñu?
Soxna Amina, bisaab bi daal macha Allah.
Waaw.
Bisaab bi am na solo lool. Man daal xam naa ne su ma ci mënoon amaat beneen kaas moom, ma caabi ma benn caabee sumbi nag.
Ah soxna Aida, lan nga ñuy indil nag comme conseil? Lan nga war a conseiller suñu mbokk jigéen ñi? Lan nga war a waxtaanee tamit suñu mbokk waay, suñu waajur yi surtout?
Waaw soxna Amina, man moom damay gën a ñaaxaatu waajur yi rek, di leen wax ne naan leen xam ngeen liñ naan làbbali fas taxul a fas a raw, ndax fasa nga ca kanam. Waaye tamit xam nga bant moom bu tooyee, boo ko jubbantiwul ci tooy tooy, bu demee ba dëgër rek dootoo ko mën a jubbanti. Kon nañu gën a takkaat ndigg yi rek, gën a góorgóorlu, gën a xëccaat njaboot bi, rawatina nag bu jigéen bi. Bu jigéen bi nañ ci gën a di wax, parce que tamit xale yu jigéen yi mooy loolu. Tey dañu xëccaat xale yu jigéen, teg leen suñu wet, waxtaan ak ñoom, sol leen fulla ak fayda, ngor ak jom li nga xamante ni que moom la fi maam yi bàyyi woon. Kon ngal la nañ leen delloo si waat xel yi, ndax doom kat boo ko jëlee def teg ko ci mbedd bi, ah nee nañ doom boo ko jooylowul ci bi muy ndaw, bu màggee kat jooyloo la. Kon fexeel jooyloo ko ba muy ndaw, ndax bu màggee mën a feral sa rongañ.
Dëgg la. Ba tey ñu ngi ci la chaîne du bien et de la beauté. Su ko defee nag, ci wàllu conseil bi moom, li ñuy wax rek mooy ñu yaraat xale yi. Waajur yi, ngalawaay nañ yaraat xale yi bu baax a baax a baax, xoolaat fréquentation wu xale yi, parce que suñu mbokk yi jigéen ñi léegi ñi ñuy fréquenté wu, ku ci nekk xoolal sa doom ku muy fréquenté, topp ko, topp ko, topp ko ba mu sës, nga xam kii ban genre nit la, xam ban genre xeet la, xam ba xam ban genre askan la. Ba pare tamit ñu bàyyi ci nasaraan bi ñuy roy, dañ cee roy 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 ba nga xamante ne mooy loolu. Te tey jii nii tubaab yi, bu ñu leen gisee ni ñuy soloo ak ni ñuy doxalee du benn. Bu ñu soloo ci publicité bii nii, sol benn genre daggit ñëw taxaw, c'est parce que seen métier moo leen ko imposé. Mais nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ñu yaraat suñuy doom bu baax a baax, xool suñuy àndandoo. Léegi soxna Aida, fu mu toll nii nag ñu ngi ci jeextal émission bi, te dañoo soxlawaat nga mayaat ñu dara balaa ñuy tàggatoo.
Waaw. Waaw soxna Amina, na woon fa woon rek, dañuy dellu rek comme ni ñu ko defee woon ci commencement ba, ñu dellu si waat. Jërëjëfe Baay Barhama Ñas, jërëjëfe Baay Barhama Ñas, jërëjëfe Baay Barhama Ñas, jërëjëfe Baay Barhama, jërëjëfe Baay Barhama Ñas, jërëjëfe Baay Barhama, jërëjëfe Baay Barhama Ñas, jërëjëfe Baay Barhama Ñas, jërëjëfe Baay Barhama, jërëjëfe Baay Barhama, taalibe Baay Barhama Ñas, lu mu mën a am Barhama Ñas, alhamdulillah ala Barhama Ñas Allah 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 Allah.
Allah Allah.
Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Taalibe Baay Allah Allah lu mu mën a am Allah Allah alhamdulillah Allah Allah ala kulli haal Allah Allah.
Macha Allah, macha Allah, xol yi seddati nañ daal. Ñun daal kontaan nañ bu baax a baax a baax. Ba tey ñu ngi ci plateau Pencu Barhama ci chaîne Pencum Africa. Léegi nag suñu mot de la fin daal, comme ñi ngi leen di ziyaare bu baax a baax, di leen ziyaare waat, di leen jox seen wàccuwaay tamit, di gërëm ñi fi nekkoon ñëpp, di gërëm suñu réalisateur bi, di gërëm suñu caméraman bi, di gërëm aussi directeur kër gi. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di gërëm suñuy waajur tamit, ndaxte ñoom daal bu dee ñoom moom kenn be demul mu des, macha Allah, alhamdulilah.
Waaw soxna Amina, comme ni nga ko waxee rek, kon dañuy tàggatoo rek mbokk yi, di leen jox di daje ba beneen yoon incha Allah. Di leen wax tamit lépp loo xamante ni rafet na fi rek, ngeen xam ne ci borom bi la. Lépp loo xamante ne tamit ñaaw na fi, ngeen xam ne ci jaam yi doye di la. Waaye tamit di sant di gërëm bi nga xamante ni que ni liñ naan yaay ju seex njaaxanaay la tëddee. Kooku mooy yaayu ñëpp, di sama yaay. Maa ngi koy gërëm di ko sant, di naan ko guddal fan, boole kaa ko wér ak liñ naan ñu ko sax saawaan baawaan daal. Waaw, waaye tamit di ziar ki nga xamante ni que ni kooku noonu tey su ma amee sañ-sañu di yuuxu wala di zikkar di tudd Yàlla rek, kooku noonu da ciy am part de responsabilité. Kooku mooy maxaana fa man lakum Baye Idrissa Tunkara Baba, ziar naa la. Di leen jox nag di daje ba beneen yoon incha Allah ci beneen plateau. Waa Amina, suñu deuxième bi nag fan la toll?
Waaw, deuxième bi moom pare na presque, xam naa ne waaw, incha Allah ñu daal di koy naan bu
Waaw, kon